Lan mooy sharia? Yëguloon sa kurus gi ngay wérde dafa tënku ci sharia, bu tënkuwuloon ci Seydina Cheikh, bu tënkuwuloon ci sharia tariqam du dem, tariqam du dem. Xoolal ponkal gi bàyyi lépp tënku ci moom, xam ne mu ngi ci sharia. Tax dañuy wax ni almuraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal xaqiqatu. Loolu mooy tariqa, tënku ci sharia. Lu la Yàlla ni defal nga, lu mu ne la bàyyil nga. Lu Yàlla ni bàyyil nañ ko bàyyi bari na, waaye ndax moo tax Seydi Hadj Malick bokkoon ci awliya yi dëgg-dëgg te busu koo feeñal. Bu demee ba ñu Pape Diop waxtaan bi mu doon waxtaan keroog, mu dem ba ni karamaat yépp xaydun lir rijaali, te ñépp karaama la ñuy woote fi mu toll. Kon Yàlla ñu Yàlla boole jàppale ci barke Seydina Muhammad. Seydi Hadj Malick tënku ci sharia ci anam bu sell, anam bu wéet bu ko ñépp xamee. Dimbale na fi ay kilifa ba tey pour ñu tegu ci sharia, waaye bakkan jiitu na. Kilifa ñëw na ci moom diisoog moom, mu génne ko ca loola, waaye maal asaf. Waaw, maal asaf. Seydi Hadj Malick génne na ay kilifa ba tey, génne na ay kilifa ba tey, bindu ko waxu ko nag mukk. Rutta nufuusa li diinillahi.
النفوس لدين الله تربية لك إبليس ما ابتسمت منه المكاييد.
سلطان فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ سنديد.
شكر ها مولاي ها درس فبايا مدون رد النفوس لدين الله تربية لك إبليس ما ابتسمت منه المكاييد.
الحاج منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ سنديد.
وشكر الوالد ما مولاي الحاج منصور نينا وبعد ما غبت وجه داري منبسط لنا بفيضك والتيسير مسرور.
منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر.
وشكر مولاي والد.